Jërë ngeen jëf. Ñu nekk ci alxames yamook 9 fan ci weeru septembre, ci weeru safar, nekk itam benn fan ci weeru safar, ñuy waajal lu am solo muy màggalu Touba, le grand màggal du Touba, màggal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Mbokk yi, ñu ngi fii fi nga xam si ne mooy Guédé, ngeen ànd ak tamit seen waa site internet Gox bi TV, ñu fas yéene jëlal li nga xam si ne mooy mbalem Touba mi. Comme ni ngeen ko gisee, muy ci jumaa ji ak bépp barab boo xam si ne wala bépp gox boo xam si ne ci Touba. Tey jamono ji ñu ngi set setal, ànd muy nekk ndigal loo xam si ne Serigne Mountakha Mbacké joxe na ko, xalif général des Mourides. Noonu leen koy fas yéene toppal. Comme ni leen ko waxee nag, fii ñi ngi fii, ñi ngi gis ne nii suñ ginnaaw, ñoom tamit dañuy waajal bernde ak añ yi. Yeneen mbokku taalibe yi ñi nga am ci li seetal. Xam ngeen comme yoonu murid ni muy demee, xitma la, liggéey, waaye itam jaamu Yàlla ak bernde, jox togg jox ñi nga xam si ne mooy taalibe Sëñ Bamba yi. Looloo tax ñu nekkal leen fii tey ci Guédé, fas yéene jëlal li fi am, incha Allah bu neexee Yàlla. Fii nag mooy Guédé, gox bi nga xam si ne mooy Guédé, di dëkkub Serigne Mbacke Bousso. Ku ne Mbacke ne Bousso. Looloo tey ñu daal di jël sunuy matériel, jël sunuy bagage, ànd ak sunu gaay yu baax yi la, sunu cameraman Cheikh ak Cheikh Lo, ñu fas yéene toppal leen lépp li nga xam si ne mi ngi fi am fii nga xam si ne mooy Guédé, incha Allah bu neexee Yàlla, ci Gox bi TV fi lay xewee, incha Allah bu neexee Yàlla. Te noonu leen koy ànd ak yéen ci fépp foo xam si ne war nañ leen fa demal, ànd ak yéen ci li nga xam si ne mooy set setal ci mbalem nii. Mbokk mi, mel ne fekk na la fi, yaa ngi nekk ci li nga xam si ne mooy balayage bi ci fi nga xam si ne mooy Guédé Bousso. Ana la nga nu mën a dénk ci ay kàddu ginnaaw bi nga xam si ne fekk na la ci liggéey bi?
Waaw, salaamaaleykum, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di jël ci nuyoo bi sëñ Muntaxa, suñu borom yàgg ko fi lool tànn ak wér. Di am kontaante bu baax ci bis bi nga xam ne ñoo ngi koy waajal, li nga xam ne maa mooy màggal gi fii nga xam ne mooy Guédé. Nekk ay jeunes yoo xam ne nag liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ñu ñor. Fii ngeen fekk nii, bu ngeen gisee ni mu meloon, bëri woon am mbalit ak lu mën di doon ci mbalit moo xam ne taq ak ndox. Sën yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Guédé àndandoo xëy suba njëkkee fi nga xam ne maanaam mooy seen koñ, bale ko ba mu set, ngir ñi nga xam ne gani Sëñ Tuubaa yi bu ñu ñëwee mën a xam ne dëkk bi wax dëgg Yàlla lii ni leen mën a teertoo ci wàllum set ak ci lu mën di doon, sën yi ñoo ngi ci woon. Loolu moo waral sunu teewaay ñu njëkkee fii nag. Fii nag dañ fi commencé rek, waaye mbale mi dañuy dugg ci biir dëkk bi bale comme ni ko sëñ bi waxee ba keroog dëkk bi di set. Loolu mooy li nga xam ne maanaam mooy sën yi tey fii li ñu def tey.
Mel ne kuréel ngeen.
Waaw.
Kuréel googu nan la tudd?
Kuréel bi nag fii, kuréel bi moom mi ngi tudd Ahlu Café la tudd, fii nga xam ne maanaam mooy Guédé. Soo gisee maanaam Ahlu Café buñ ko waxee, mooy fi nga xam ne maanaam mooy suñu secteur bii di Guédé. Ñoom bu màggal dikkee dañuy àndandoo ci mbale mi, liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Su bisu màggal gi jotee tamit, li nga xam ne si maanaam mooy wareefu li Ahlu Café yi def, dañ koy def, mooy Ahlu Café Touba Guédé.
Jërëjëf mbokk mi, nga présenté wu, ñu doogaa dugg ci question yi.
Auzu billah, bisimilah, inna waliyallah. Di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ñi ngi siyaare kulluhum, di siyaare kullu góor Yàlla, di siyaare ñëpp. Ñoo ngi nii nekk tey marché Guédé di waajal mbale mi, nekk ci Baye Fall yaa ngi nii ñu koy dunde nii daal. Abdoul Bakher Sarr lañ koy wax, Baye Fall, waaw.
Tey mu mel ne tey la premier safar, yéen demu leen bale ngeen café gi, lu waral loolu?
Waaw, ndaxte lii dafa nekk loo xam ne bañ ko yàggee def du tey, bañ ko dalee def mën naa ne la du tey, ndax sëriñ bi def na ne dafa am loo xam ne moom la làngool muy ahlu café bu mag bi. Moo tax saa su ne rek bu ñu bale ñun dañuy def ay café di ko séddale jaam ñi ba mbale mi jeex. Bu ko defee ñu doog a wutiwaat màggal gi ci kàttanu yàggal gi. Màggal gi bu ñëwaatee ñu nekkaat ci, ànd koog Baay Faal yi, ànd koog Yaay Faal yi.
Yéen ban kuréel ngeen di représenté fii ci?
Ñun waa ahlu café Touba Guédé Bousso la. Waaw, waa ahlu café Touba Guédé Bousso, waaw.
Mel ne wax nga ko sànq, liggéey bi ba ngeen ko dooree yàgg na.
Bañ ko
Ñaata at la ci def?
Boo xoolee 3, 4 at la ci ren, ak yeneen góor Yàlla yoo xam ne amaana du ñii kase, ñeneen ñi ay missionnaire la, ñi ngi ci àll bi di liggéeyal Yàlla ji ngir lan indi fii. Am na yeneen jëmm yoo xam ne tamit mënuñu leen a fàtte, ndax ñun ak ñoom ñoo bokkoon bis bi ba Yàlla sunu borom def tey ñu jël leen, Yàlla sunu borom jël leen, mu nekk loo xam ne tamit yéeme na torop, waaw.
Mën nga ni ñëwal ci jaayante bi ñu def comme góor Yàlla yay joxe wala sas lay doon?
Waaw, ay sas la fii, góor Yàlla yi ay sas la.
Maanaam ñaata?
Ay sas la, ndax kenn ku ne dañ lay jox ba 2000 ba 3000. Waaye lii nii ñuy def nii ci bisu mbale mi, dañuy dagaan góor Yàlla gu ne ca xéewal ak loo mën di yor ñu def ko ci ngir sëñ Touba. Loolu dong nga tax ñu di ko def.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey ci interview ñu ngi fi nekk ñuy mbokk soxna yi, ñu fekk leen ñuy li nga xam si ne mooy defar lu jëm ci wàllu waañ ba, añ ba ak yooyu. Dañ koy daal di dénk suñu micro rek mu wax ñu moom nan la dundee tey bis bi nga xam si ne mooy premier safar ak li nga xam si ne mooy mbalem Tuubaa.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sant. Waaw, doo rafetlu daal jotaay bi.
Waaw, ndaxte lii lépp sëñ Touba la rek. Waaw, ndax yëfi sëñ Touba moom amul tànki ginnaaw, moom tànki kanam rek. Ndax bañ ko dalee def ba léegi yàgg na, mais ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Waaw, macha Allah, ñun daal ñu ngi ci liggéey bi rek di liggéeyal sëñ Touba. Ñu ne soldaari sëñ Touba yi rek, Touba marché Guédé, di ñaanal waa marché Guédé rek, yàlla na jëm kanam, ñu yàgg koo man, ñu dund bay taal ay téeméeri mbana. Waaw.
Ay jaaykat ngeen wala ay jëndkat wala?
Waaw, ñun ay jaaykat lañ, marché Guédé bii la ñuy jaaye. Waaw, marché Guédé la ñuy jaaye ñun.
Mel ne liggéey bi des leen ci ginnaaw, bàyyiwu leen ko góor yàlla.
Déedéet, waaw, ñu ngi ko ànd ak ñoom rek, ànd kook ñoom rek, fuñ taxaw rek ñu taxaw fa, ñu ngi ko ànd ak ñoom rek. Waaw, macha Allah.
Jaayante bi.
Jaayante beeg liggéey beeg yëpp daal ñu ngi ko ànd ak rek soldaar yi daal, soldaar yi Bamba yi daal, ñu ngi ko ànd ak ñoom rek di liggéey rek, waaw.
Ana lan ngay dénk ñi nga xam si ne tàbbeegul ci liggéey bi, àndaguñ ak yéen?
Ah, ku ci tàbbeegul nga tàbbi ci rek, ndax yëfi sëñ Touba moom ca kaw ci kanam rek, ndax sëñ bi moom mooy fayal boppam. Waaw, kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax rek, yal nañu sëñ bi fayal boppam. Waaw, lu ci waay def rek, yàlla na nga mën déwén lu ko ëpp.
Bu pare ni ma koy séddale fi lay yem wala da ngeen di wër daal di koy?
Dañuy wër di ko séddale, dañuy wër di ko séddale, yemul fii nag, dañuy wër moom di ko séddale moom, du fii rek la yem. Waaw, dañuy wër di ko séddale, xéewal gi moom saawaan baawaan rek, waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ bi, bala ñoo xuusandi ci question yi, nga présenté, wax yaay kan, mbokk yi lay bàyyi.
Bisimillahi barke borom Touba, bisimillahi barke borom Touba, bisimillahi barke borom Touba. Ndongali Ibrahima Samb nekk fii ci Touba marché Guédé moo leen di présenté boppam, waaw.
Mel ne gis na ne nga yoroon li nga xam si ne mooy weccet yu ni mel. Jaayante la wala looy laaj mbokku taalibe jëm ci li nga xam si ne mooy café bi?
Waaw, lii ab jaayante lay doon loo xamee ne addiya lañ koy faral di laaj ci kaw tali bi ak ci biir marché bi, ndax boo xoolee lii ñu fi nekkee depuis 7 ans ñu ngi koy def, nga xamee ne chaque année dañuy ñëw ci marché bi togg fi ay xéewal. Yaakaar naa daawaati jéeg taal nañ ci 30, daaw ñu taal ci 25 mbana, ren ñu fas yéene taalaat 30 mbana. Waaw, boo gisee loolu ñu koy def nag, day am ñoo xamee ne dañuy yendu ci mbedd yi di fas yéene bale. Depuis 3 jours dañ koy bale, waaye dañuy xëy soo ba ngoon di bale. Su ko defee ñoom lañ bëgg a toggal ay xéewal yoo xamee ne ñoom lañ koy yóbbul ñu ciy xéewlu. Même ndox tamit dañ koy jaayante pour jënd ko, café tamit dañ koy defar. Mën nañ cee defal toll ci juróom benn mbana yi café yoo xamee ne suba lay doon ba ngoon, ñi nga xam dañuy wër di ko yóbbu ci nga xamee ñi ngi ci àll bi di bale te bëgg foofu noonu ndox wala café wala ceeb boo xam ne dañuy xéewloo wala lu xeetoog moom rek, ci loolu lañ jubloo ak ñoom.
Mel ne waaye nga dikkal ci historique bi, commencement ba nan la demoon? Ay ndaw la yu ko taxaw wala dañ leen a jox liggéey wala da ngeen di ñëw sos?
Waaw, ñun nag danoo nekk ci marché bi, nekk ay ndaw di daan doole, waaye dañuy di gis chaque année nit ñi dañuy wër di bale ba tàkkusaan. Léegi nag ñun danoo toogoon benn bis ñu xalaat daan ne ñiy wër ci marché bi di bale ak ñi ci àll bi di bale, ñun ñi nga xamee ne ñoo nekk ci marché bi war nañoo mën a jaayante toggal leen ay xéewal yoo xamee ne dana la mën a yóbbu. Bis bi ñu toggee xéewal, ay ceebu jën la njëkkee yoo xamee ne ci ñaari mbana lay doon, ñu ngi koy taale fii ci biir marché bi. Ñaari mbana lan def, déwén ba ñu ñëw ñu defaat juróomi mbana, ñu ñëwaat defaat 10 mbana, ba tey ñu ngi def 30 mbana yoo xamee ne ay ceeb lay doon yoo xamee ne duñ koy wër di ko jaayante ci biir mbedd yi nga xamee nit ñaa ngi fi toog di bale ba sonn bëgg a xéewlu. Looloo tax ñu koy def, waaye nekkul loo xamee ne maanaam dañ koy def loo xamee ne chaque bis bi lay am ak yooyu doon nga noo xam ne biir marché bi ñëpp ay jaayante, ndax marché bi ay murit a fi nekk. Te lii nga xam ne Sëñ Tuubaa lañ koy liggéeyal, maanaam dañoo war a xam ne weeru safar danoo nekk weer woo xam ne dañ koo war a mën a màggal ñun, comme ni nga demee ci yeneen réew yi nga xamee ne ñoom heure bu seen fête jubee, muy fête 31, ñoom ni ñu koy màggalee ak ni ñu koy feete. Ñun weeru safar bu teroo, képp ku dugg Touba war ngaa mën a yëg ne am na luy waaj a xew, te loolu ci la nekk fii ba premier, fii bay safar di jeex. Chaque jour dañuy wër ci mbedd di ko jaayante, dañuy toggi xewal, dañuy defar café, dañuy joxe ndox, glace ak yëpp dañ koy wër di ko jaayante ci biir mbedd yi.
Soxna si, nga fàttali ñu.
Man Aïda Diop laa tudd. Waaw, maa ngi fii ci marché bi, ci laa nekk, fi laay jaayee. Ma naa ne daanaka rek boo nee njiit lu góor, man moom maay njiit lu jigéen li. Lii yaakaar naa su ma jumul ñu ngi ci suñ 8 ans wala suñ 7 ans di ko def. Année biñ ko njëkkee def, café lañ tàngaloon, man ak café. Mais liñ naan liggéeyu yoonu sëñ Touba moom tànk kanam rek, mais amul tànk ginnaaw. Année bi ci topp ñu def ay ceebu jën, bi ci topp ñu rey nag. Léegi dañuy dem ba dañuy taal ay fanweeri mën a lu ko topp. Café gi fu mbooloo mi fu waaye nekk ci Touba, suñu oto la ñuy yor. Ñun bale yi rek la ñuy topp. Équipe bu ñu gis ne da ngay bale, danañ leen jox servi café, jox leen ay ndox. Añ yi, añ yee su paree ci la même chose. Añ yi dañuy jël kii yi oto yeb ko ci, yeb ci mën yi, wër ko, wër ñi doon bale di leen ko jox. Suñ paree nag soog a àggale fii ci marché bi di servi ñu ci des. Te lépp nag mën naa ne ginnaaw Yàlla ak ndimbalu Serigne Touba bu jàllee, dañ koy sant waa marché Guédé.
Parce que waa joxe dafa metti, mais nit ñi loo leen wax sëñ Touba dañuy nangu, ndax sëñ bi rek ti nga leen mën a woo ñu wuyu la. Soo duggee di laaj ku ne lu mu am, muy yéene, muy fukkam, muy ñaar fukkam, dala koy jox. Ñu koy dajale ba mu nekk ay junni. Mën naa ne léegi bañ ko commencé léegi fi mu toll ay junni la ñuy dajale, ay xaalis bu bëri la ñuy dajale. Fii dara du jeex, dañuy toog ba dara benn bor duñu topp chaque année. Heure buñ nee dañuy manqué xaalis, boo keroogee dañuy am loo xam ne sax dañ koy dese, te loolu lépp ndimbalu Serigne Touba. Ñuy sant bu baax waa marché Guédé bu baax, gis nañ taxawaay bi, gis nañ yéene jiñ ci am, ndax heure bu nu jógee lu mën a doon ñoo ñoom a koy ànd. Sunu njiitir Marsal moom it kenn dellu mu des, parce que moom it fu mu jege see rek soññee na ku ne jug fekk ko fi lay ne ba ñeent fan yëpp du xëy du def dara, lii mooy liggéeyam. Te loolu yomb, ndax dafa yor liggéey mais day bàyyi liggéeyam ñëw ci liggéey sëñ bi, te loolu yombut. Kontaan nañ bu baax a baax, ñu ngi ñaan muy gën di yokk, ñu koy ànd ay at at yu baree bari ci barke sëñ Touba.
Ndongali Modou Sylla, ñu gën koo xam ci Gana Messere numéro 2. Waaw, dëkk fii Touba Guédé. Mooy bàyyi ko xel depuis 2003, amante ak moom kóllëre, fasante ko ak moom kóllëre depuis 2003 ba fii may waxee ak yow. Yàlla dogal ñu di ko bàyyi xel ci ni muy doxee ak ni muy waxee, ñu di ko roy ci loola.
Jërëjëf, mu mel ne yaa ngi fii nga xam ne mooy premier safar bi. Dikkal ci liggéey bi am solo bi mu am solo.
Waaw, sant ci Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Touba bu baax. Muy première safar bi nga xam ne mooy mbale mi nu war a def ci dëkk bi, muy loo xam ne at mu nekk mu am ci ndigal li nga xam ne moom la fi ki fi nekkal Sëñ Touba di joxe. Yàlla dogal Serigne Mountakha Mbacké, ñu ñaanal ko yàgg fi lool te ànd ak wér, mu joxe ndigal li ci première safar ngir ñu setal dëkk bi ngir waaj li nga xam ne mooy bisub Cheikh Ahmadou Bamba, muy 18 fan ci weeru safar, muy bis boo xam ne sëriñ bi moo ca waxaloon boppam: na ngeen ma santale Yàlla saa bu ñëwee ci li ko tàmbalee ginaar ba ci gileem, lu ci waay am bu mu ko xeeb, waaye lu ci waay def it bu mu ko yéem. Looloo waral Serigne Mountakha woote li nga xam ne moo di set setal mbooleem fu waay nekk ci dëkk bi, nga setal la nga xam ne moo commencé ci sa jëmmi bopp ji, mooy sa xol, génn sa buntu kër ba fa nga xam ne si ne fi leen war a setal ci dëkk bi yëpp ñu setal ko. Looloo waral nag zone bi ñu nekk di Guédé, ci marché bi ñu dajale dërëm yi ak ñaar dërëm yi ngir fas yéene defar ay xéewal jagleel ko ñi nga xam ne ñi ngi ci waar wi di bale. Saa bu añ jotee ñu war a ñëw nag defar ay xéewal ngir jox leen ko. Taxawaay bi nga xam ne si ne nag moom la ci waa marché bi am at mu nekk ñu amal ko, mu nekk loo xam ne lu am solo la, lu ñuy taxawee taxawaay boo xam ne dërëm yi ak ñaar dërëm yi rek lan ko dajalee ba nga gis mbooloo mi nga fi gis ñuy taxaw taxawaay bu mel noonu. Waaye loolu lépp rek day delluwaat ci sant gi nga xam ne moom la ñuy sant Sëñ Touba ci saa bu nekk rek ñu di ko sant ngir bàyyi gi ñu koy bàyyi xel ak li nga xam ne si ne moom la ñu defar, ngir amuñu lenn luñ ko mën a faye moom Sëñ Touba, xanaa rek nekk ci ak bëggam ak bàyyi ak tereem. Loolu mooy li nga xam ne si ne mooy dëgg-dëgg sant gi, ak li nga xam ne si ne tamit moom mooy jëmmi boppam bi, li nga xam ne moom fàggul nañu ko te ñun mënuluñ ko sunu bopp, mu defal ñu ko. Loolu ca lañ koy sant ba saa su nekk bu bisam bi ñëwee, bu weeru tere rek, taalibe yi, murid yi, fu waay mën a nekk amutoo sago ngir di bàyyi xel li nga xam ne si ne mooy 18 fan ci loolu ci weeru safar.
Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun te ñu nekkoon fii ci Guédé Bousso, doon ci ànd ak yéen ci yenn ci ay reportage, waaye ak waa Ahlu Café. Di nuyu bu baax mbokk yi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew, ak ñi nga xam si ne ñoo moom la ñu fekk fii nii, àndoon ak ñun ci li nga xam si ne mooy liggéey bi. Tey nag, comme ni ñu ko waxee woon, te la nekk première safar, waaye itam nekk bis bi nga xam si ne moom la ni door li nga xam si ne mooy set setal jëm ci li nga xam si ne mooy 18 safar di màggaluk Serigne Touba googe édition 2021. Lii lañ leen indiloon fi nga xam si ne mooy Guédé Bousso. Jërë ngeen jëf feti ki nekkoon ci kàddu gi Abdou Lahad Jonn, caméraman bi Cheikh ak sama xarit Cheikh Lo. Noonu leen koy defee saa su ne, ngeen di ànd ak seen chaîne leader Gox bi TV, la chaîne communautaire qui vous l'éveille.